Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci Jamilatu TV, ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare. Am mbégte bu baax nag ànd ak yéen ci weeru sell wi nga xam ne moom moo di weeru koor. Di leen ci ndokkeel bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu nangul ñu jaamu Yàlla yiñ ci def yépp, mboolem koor yeeg naafila ak mboolem baax baax yi nga xam ne ñu ngi ko ci def rek, ñu ngi ñaan sunu Borom mu nangul ñu ko. Ñu am mbégte bu baax nag ànd ak yéen ci diiran weer wi yépp, waaye di leen indil naafila bi nga xam ne moom la Sëriñ Suhaybu Mbàkke joxe woon ci téere bi nga xam ne moom moo di Xuratul Ayni. Incha Allahu rabbi, bés bu Yàlla sàkk dinañ ñëw ak yéen ci naafila bés bi. Tey nag doon bés bi nga xam ne moom moo di bés bu njëkk, di premier jour weeru koor. Naafila bi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe moom moo di 10 rakka lay doon. Rakka bu nekk di nga jàng Fatiha, jàng suratul Xadri ñaari yoon, mooy ina anzalnahu fi laylatil xadri ñaari yoon, jàng suratul Kaafiruun, muy xul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon, jàng suratul Ixlaas, muy xul huwallahu ahad ñaari yoon. Mu doon 10 rakka, doon juróomi sëlman. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci li nga xam ne moom moo di Jamilatu TV ngir yokk ñu doole. Dinañ ànd ak yéen ci ay programme yu yaatoo yaatu ci weer wi nga xam ne moom moo di weeru koor bi ak yeneen i bés, incha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal kooruk jàmm.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa.